Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jotaay bi mu tuddee Nidaatu Rahman li ahlil iman, ngeen koy am ay bis jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mi nu sant koor mu nangul nu li nuy woor, lu ci nekk ci rëcc rëcc mu jéggal nu ko, lu ci jag mu fulaleel nu ko te boole nu ko nun ñëpp. Noo ngi ànd ci jataay beeg Aboubacar Jabir Aljazairi, mudarris la ca al masjidu nabawi sharif bil madinatil munawwara. Ña fa daan dem daanañ ko fekk ca biir jàkka ja muy joxe ay dars foofa. Mbokk yi, sunu bind bi weesu mi ngi nekkoon ci assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci moom. Yàlla santaane ko ci alquranul karim ci saaru al ahzab, wax ne moo ki malaakaam ña nga ca, ku ñëw fekk leen ca. Salaatu ala nabi, rawatina nag booy julli ba toll ci taaya ja mujj ja, rawatina boo déggee ñu tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina booy tàmbalee ñaan wala ngay jeexal sag ñaan, rawatina booy xutba ajjuma wala yeneen xutba yi nga xam ne du julli ajjuma, rawatina boo déggee noddukat bi nodd ba noppi ca nodd ga, rawatina bu dee bisub ajjuma, nga baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doonoon suñu bind bi nu weesu. Suñu bindu tey ñëwati ci lu am solo, nidaatu rahman li ahlil iman. Bindu tey bi mooy araamal gu ñu araamal lor yonent bi, maanaam teg ay wax ci kàddu ci deram. Borom bi ne ku ko def niru nga yahuud yi, ndax yahuud yi am nañ fit bu toll ni ñoom tuumaal seen kilifa wala teg ko kàddu gu ko métti mbaa mu naqari ko. Mu ne kon bu ko kenn def ci yéen ñi nga xam ne amantum, gëm ngeen. Bind boobu tey mooy woote 65. Borom bi woo ko allazina amanu. Waaw, alxaamis wa situun, 65 woote mooy bu tey bii. Ba demee ci saaru ñu wax al azab, ca nga koy fekk ay 69. Sunu borom wooteeti, woote bi xajuñu jam ñaajo, waxuma laa beneen barab ci Dakar mbaa ci Sénégal. Woote bi ñi ñu woo xajuñu jam ñaajo, déedéet. Waaw, xajuñu jam ñaajo, ndax allazina amanu ñëpp la woo, ñu ci àdduna si yëpp, bitim réew ak biir réew mi ci bokk yem. Waaw, dafa woote woote bu rëy moom borom bi, bëgg a informer nit ñi, information tere mboolem ñi nga xam ne allazina amanu wuy si, mu bëgg leen a tere wax lu ñaaw ci deru kilifa. Mu ne ko ko ci def ci yéen niru nga yahuud yi. Yàlla buñ leen niru waay, Yàlla bum ñu rëcc ba ñu def ko, Yàlla bu ñu teg ci deru kenn kilifa. Kilifa nga tàmbali na ca donga bay jàngal xuraan, kero ba mu dalee baasin mi maral la bokk ci kilifa yi. Waaw, donga bi nekk ci alxuraan di jàng, kero ba mu dalee alxuraan la bokk ci kilifa yi. Waaw, la ca tege mooy jàngalekat alxuraan bi, kero ba mu ubbee daara, nu daara ja mën a mel, keroog la bokk ci kilifa yi. Naka noonu sëriñ si ak seen njaboot yeeg ñépp a ci bokk yam, dugg nañ ci biir. Al yahuud nag ñooy indi terme yooyu nga xam ne ñoom la ñuy def, mooñal ko nit ñi ci tuuru liberté ak sañ-sañ ak démocratie, ba nit ñi loolu ñu doon def ñoom di ko lor seen kilifa googu te Yàlla tere ko, ñu fexe ba Al muminuuna ñeme ko. Waaw, ñu fexe ba al muminuuna ñeme ko. Yàlla buñ ko ñeme nun, yàlla buñ ko ñeme nun mukk. Waaw, waaw, yàlla buñ ko ñeme nun. Mu ngoog kon ndongob daara bi, sëriñu daara bi, ustaas bi, ilimaan ji, sëriñ bi, rawatina xalifa bi, rawatina nga yéeg ba ca saxaaba ya. Fi ne terme boobu tax na ci pénc mi nga gis ku ñemee teg ci derub saxaaba ay wax. Allahu akbar. Waaw waaw. Nga gis ku ñemee teg ci derub sunu yaay Aïcha ay wax. Ba fi nekk nii nit ñaa ngi koy def. Waaye sunu borom nan ko déglu ci suratul ahzab ay 69. Yaa ayyuhallazina amanu, ndax ñëpp ñëw nañ? Yaa ayyuhallazina amanu, ndax ñëpp ñëw nañ? Góor ñi ñëw nañ, allazina amanu, jigéen ña ñëw nañu, mag ña ñëw nañu, ñëpp wuy si nañ ko. Mbokk yi, képp ku gëm yàlla wuy si nga ci woote bi. Kon bu ñu ne ndax ñëpp ñëw nañ, li muy tekk mooy waaw, ñëpp ñëw nañ. Waaw, bu ñu rappelé présent rek ngay dégg. Bu ñu rappelé allazina amanu, présent rek ngay dégg, ñëpp ñëw nañ. Wala bu dee ci arab nga ne xaadir. Sunu borom ne li ma leen di doyee, allazina amanu, woo naa leen 50, 64. Daanaka waroon naa doy, waaye dama leen a wooxaat. Ci dama leen a wooxaat, dama leen a wooxaat ndax tere leen. Tey dama bëgg tere. Ñu ne ko ay ca. Waaw, góor gu Ibrahima Sakho mu ne laa takunu kalladina azaw Muusa. Yéen ñi gëm dafa am lu ma leen bëgg tere, mooy bu leen jaar yoonu yahud yi, bu leen mel ni ña loroon Muusa. Ña loroon Muusa bu leen mel ni ñoom. Dañ ko agressé woon? Déedéet. Dañoo sàccoon ay yéreem? Déedéet. Dañoo sàccoon otoom? Déedéet. Déedéet. Nun ko lore woon? Lun ko waxoon? Lor yiñ ko loroon lori wax la. Moom Muusa, lor yiñ ko loroon lori wax la. Waaye wax ja yàlla nee na rikk, waaye yéen bu leen mel ni ñooñu, ndax dama leen a bëgg ndax seen yonent bi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, li ma bind yéen a ma ci gënal, ndax yéen ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billahi. Suñu yaram yépp daw nu di sànn. Laa takunu kalladina adaw Muusa, bu leen mel ni ña loroon Muusa. Dañoo loroon Muusa, waaw waaw, dañoo loroon Muusa. Muusa alayhi salaam, borom bi buy jeexal àllaaji dana wax ne wa kaana inda laahi wajiha, borom daraja la woon. Muusa kilifa la woon. Ah, koo jàpp ci suñu réew mi ci kilifa rek, jàppal ne kilifteef gi Muusa amoon na ko ëpp, ndax Muusa mina rusul, Muusa minal anbiyaa yi, Muusa min ulul azmi, Muusa kalimullahi, yooyu yëpp wàccuwaayu Muusa la. Kon bu penc ma jógee teg ci moom kàddu gu ñaaw, sunu borom ne na kàddu googu mën na koo déranger lool. Moom sunu borom mën naa déranger Muusa it, ndax day yàq liggéey ba. Waaw waaw. Te doomu aadama yi, bu leen yahuud yi fexee bañ am fit wu rëy woowu, bu ñu waxee rek nit ñi ne ah, nit ñi ne ma ëpp nañoo meemal, daal di dugg ci yëf ya. Waaw, daal di dugg ci yëf ya. Moo tax moom daal démb ak niroog tey. Acca, lan lañ defoon Moussa? Moussa dañ koo tegoon ñaari tuuma ci pénc ma te benn amu ci. Waaw waaw, benn amu ci. Ba ci njëkk mooy dañ ne ko woon yaa rey sa frère Haruna, yaa rey sa frère Haruna. Fekki wuñu rey, gisuñu mu jox ko poson, musuñoo dégg seenub xuloo, musuñoo fekk seenub xeex. Kii frère bi dee na, ñu ne ko yaa ko rey.
Waaw, frère bi dee na, ñu ne ko yaa ko rey. Xam nga woowu naqar wu métti ci pénc. Pénc mi commencé di ko partagé. Boo ubbee YouTube seen ko, Moussa rey na Haruna. Boo ubbee ci Facebook seen ko, Moussa rey na Haruna. Ñu koy partagé ci WhatsApp yi, audio yeeg, ndeysaan vidéo yeeg, kenn ku ne di créer ka def yëf. Moussa am lu ko métti lool lool nag. Fa barra'ahu llahu mimma qaalu, Yàlla seetal ko. Fa barra'ahu llahu mimma qaalu, Yàlla seetal ko, weddi ña nga xam ne ñoo ko doon def loolu. Waaw, ñoo doon def loolu. Mu ngoog, Yàlla yebalum malaaka, ñëw ca ñoom, ŋàbbu néew ba. Banu Israël ñépp daal ne ah, kii kay kenn reyu ko. Mel ni daal malaaka ma daf ko defal autopsie. Waaw, mel ni malaaka ma daf ko defal autopsie. Seetetetet. Mu ngoog, malaaka yi wax ak ñoom ba wan leen fa xabru ba nekk. Nee nañ xabru ba kenn xamu ko ku dul am picc. Cokkeer doo nga ko xam. Waaw, waxin la nag, rax mu la picc ma tudd. Waaw, waaye it nun daal la ko Yàlla dogal doxale subhaanahu wa taala. Waaw, maanaam daal Yàlla seetal na Muusa ci ne rëyul frère am bi. Fa barra'ahu llahu mimma qaalu. Te ko Yàlla seetal nga seet wecc. Jalla jalaalu azza kamal. Loolooy jenn tuuma ji. Waaye mbokk ji ndaw, mbokk yi ndaw tuuma ji métti. Bokk ak nit benn ndey. Est-ce que bokkuñu ndey ak baay sax? Waaw. Yàlla yónni la, def la bi yónnent. Nga ne ko Yàlla boole ci sama frère bii, mu boole ko ca. Waaw. Ngeen àndi di daawa, di taxaw ci kanam Firawna, lu ni ngeen wax ko ko. Waaw. Bu benn bis ñu ne frère boobu yow yaa ko rey, te nga nekk ab yónnent. Moo rey gi lum ciy jële? Luñ doon, ndax dañ doon xëccoo dara? Déedéet. Waa pénc maa ko sos rek. Ma ne yahud yi daañ fexe ba loolu nit am fitu def ko kilifaam. Jeneen tuuma ji mbokk yi, jeneen tuuma ji. Musaa, su nit ñi masaana def sortie dem plage, gis ngeen ni jigéen ñi nekke plage, summeeku ba dese tubéy ju ndaw. Laa ilaha illallah. Góor ña def ko. Place bi ñépp di ko def. Musaa doon indallahi wajiha, doon kilifa. Xam ne loolu yellul cib deram. Wax dëgg Yàlla, yellul cib deram. Waaw. Dem fa ñàkk pexe tax mu koy def. Ndax du fa dem. Nit ñi naan li tax du ñëw plage, xam na ne bu ñëwee summeeku, te bu summeekoo ñu gis lim yor, te lim yor dafa am benn maladie bu ñuy tuddee xuuxaan moo ko dal. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Loolu la yahud yi keriyal Moussa. Ah waaw, moom Moussa moom du ñëw place, ñu ne du ñëw place. Ñu ne lu tax du ñëw? Ñu ne ah, bu ñëwee summiku di, te bu summikoo ñu gis lim yor, te lim yor daa am sikk. Waaw, ndax dafa xuuxaan. Xuuxaan feebar la buy dal góor. Tubayam ñaar yu niroo ñoo ci nekk ak benn bu niroo wut ak ñoom. Ñaari mbuus yooyu ne ci biir tubay yi, bu newee gonflewu ba toll ni bal bu ndaw, loolu la ñuy tuddee xuuxaan, ndax feebar la, day dal ay góor. Yàlla bu mu nu dal, Yàlla bu mu leen dal. Léegi penc ma ne Moussa du ñëw plage. Waaw, ñàkk ñëw place Moussa, mu ñàkk ñëw place te nekk inda lay wajiha, yellul mu ñëw ci place yooyu. Ñu bëgg a layal ñàkk ñëw ci place bi. Jenn waay daal di créer ne dafa xuuxaan. Ah, ñu ne ah, lii kay a tax. Gaa yi commencé nag di ko partager. YouTube, Facebook, ndeysaan, WhatsApp, ah, Ak mbokk ma fi nekkoon ndeysaan te jóge fi. Waaw, fàtte naa nu mu tuddati. Waaye tabarkàlla, gaa yi commencé nag di partager wax ji, Moussa, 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 Moussa. Coole na kur. Mbokk yi, Yàlla bu nu Yàlla nattoo lii. Yàlla nee na bëggul ñu dugg ci yii, ndax ay noona ma ko def di sunuy noon, muy alyahuudu. Waaw, ay noona ma ko def di sunuy noon, muy alyahuudu. Noo ko waxe? Laa takunu kalladina azaw Muusa. Waaw, laa takunu kalladina azaw Muusa. La tàmbalee ca dongob daara ba, la tàmbalee ca sëriñu daara ba. Waaw, jàpp kaw jëm suuf, ndeysaan. Seetet. Waaye dama ne àdduna fi nekk nii, yahud yi jàmbaar lañu ba nga xam ne fexe nañ ba loolu nit ñeme na ko. Jékki-jékki wax kilifa goo xam ne, ah, nun de Yàlla bu na ko Yàlla nattoo. Waaw, Yàlla bu leen ko nattoo yéen tam. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke weeru koor wi, ci barkeb koor gii. Tuuma jiitam, fa barra'ahu Allahu mimma qaalu. Dégg nga de, mimma qaalu rek la Yàllay wax. Yàlla seetal ko ci li ñuy wax. Du dëgg de. Waaw, boobu comme Moussa du ñëw plage, ndax ya fay xew yellul ci moom mu koy fekke. Ñu teg ko kàddu googu. Moussa benn bis mu yëg ne kenn nekku fa, mu dem, wala mu dem ci plage boo xam ne bii kenn nekku fa, du góor du jigéen, moom dong nga fa nekk. Loolu moom mën na ko. Mu daldi summi yéreem teg ca xeer wa. Nekkoon na dugg sangu, bu sangoo ba noppi génn soli yéreem. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xeer wi Moussa teg ay yéreem, xeer wa ne ñokket. Waaw, Muslim nettil na ko ak Buxaari yu. Waaw, xeer wa ne ñokket, xeer wa daal di départ. Fu xeer wa jëm? Fu xeer wa jëm? Xeer wi dafa bëgg a def point de presse. Waaw, xeer wi dafa bëgg a def point de presse, bëgg a wan ne ñiy wax ne Moussa daa xuuxaan, kenn waxu ci dëgg. Waaye ak a nar a métti. Ñiy wax ne Moussa daa xuuxaan, kenn waxu ci dëgg. Waaye mbokk yi, ndaw nar a métti. Koo xam ne ñay dem plage di summeeku, dañuy dese tubéy. Waaw, ju ndaw. Yow tey nga summeeku ba set, dese woo tubéy. Aw xeer départ ak say yére, say tubéy, say dàll. Na nga ko summee woon teg ca xeer wa, noonu la xeer wa départ. Fu mu jëm? Ca marché public ba. Fu mu jëm? Ci digg dëkk ba. Fu mu jëm? Place de l'Indépendance. Fu mu jëm? Place su noppalukaay bële ca Thiès. Nit ña topp ko, ndiiraan ma ñëpp topp ko. Journaliste yi tàllal seeni micro, caméraman yi di filmer. Waaye mbokk yi, allahu akbar, seen yaram sax ngir daw mbokk yi. Kilifa gu toll ni Moussa alayhi salaam, banu Israël dugal ko ci giraawaali gu toll nii, ci baatub jiiñ ko, ci baatub tuumaal ko te du dëgg. Allahu akbar. Baatub tuumaal ko te du dëgg. Ndeysaan. Xoolal ni Yàlla bëgg a dindee tuuma ji ni mu méttee. Fa barra'ahu llahu mimma qaalu. Li mu nekk nekk kilifa. Waaw, mu départ plage, xeer wa jaar quartier sàngam, ñooñu fàq topp ko. Xeer wa jaar quartier sàngam, ñooñu fàq topp ko. Xeer wa jaar quartier sàngam, wuti, wuti, wuti Sandaga. Tey daal balaa Yàlla, balaa noppi, dëkk bi yëpp dañ xam ne Moussa xuuxaanul. Laa ilaaha illallah, dëkk bi yëpp tey dañ ko xam. Ñenn ñaa ngay filmer, ñenn ñor seen portable di filmer, ndeysaan. Ñenn ñaa ngi koy jéem a dékk micro, mu topp ci xeer wa rek, ndeysaan, naan ko thaw bi yaa xajar, ndeysaan, thaw bi yaa xajar. Allahu akbar. Yow xeer wi, jox ma sama yére yi. Xeer way dem rek. Thaw bi yaa xajar. Ndeysaan. Mbokk yi, ngeen baal ma. Waaye affaire bi lu imaginer ko rek nga xëm. Te nit a créé wax jooju te du dëgg.
Teg ko ci derub Muusa. Moo tax ñi nga xam ne àgguñ ci Muusa, waxuma la àgg ci Muusa, waaye àgguñ sax ci Haruna, ah, matuñu mbuus. Buñ leen ko waxee, buñ leen tuumaalee, teg leen kàddu, ñoom la ñuy njëkk a def mooy yërëm ki ko wax te baal ko nag ci xol bu féex. Loo ko mooy li dal ñi dana ko dal, te itam alku baaxul ci jullit, kenn du ko yéene sa morom mukk. Waaw, mbokk ma dafa ñëw ne yaa qawmi ittabi'ul mursalin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wax a wax ba jeexal, mbokk ya rey ko, mbokk ya rey ko. Ba mu faatoo, Yàlla teral ko, dugal ko aljanna. Xiila duxulil janna, yow demal dugg aljanna xaar sa mbokk yi. Waaye wax jooju ma waxoon la boroom xam-xam yépp di wax, yaa layta qawmi, yaa layta qawmi yaalamuuna bima gafara li rabbi wa ja'alni minal mukramina. Waaw, sunu jarbaat bi ndeysaan Zeynabu Fall ku bëggoon laayo ji la. Waaw, ñetti waxtaanam yoo fekkee dana ko wax ci ñaar yi. Yaa layta qawmi mooy lan? Waa ji ay mbokkam a ko rey, mu dem ne ci teraangay aljanna, yéene leen teraangay ñoom ña ko rey. Waaw, moo tax Moussa moom it rekk tabarkalla. Li tax nag laay ji wàcc, sallallahu alayhi wa sallam daf cee yendu yendooti ci. Waaw, daf cee yendu yendooti ci. Kenn dal loo xam ne métti na, kenn dalul lañ waxoon soxnaam sa sun yaa Aysa. Bis yooyu métti na woon lool ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaw, loolu benn la ci. Waaye kere bam dencee Zeynab bintu Jahsh, journaux yi, WhatsApp yi, Facebook yi, YouTube yi, site yi, ñëpp di partager naan takk na jabari doomam. Kii di Cheikh lu wut laa ilaaha illa, fan yi métti na lool. Waaye yeneen fan, benn bis daa séddale. Waaw, lañ jële ca koom ma wala lañ jële ca impôt yaman ya. Bi mu séddalee ba noppi, am ko am fit ci biir mbooloo mi, daal ne kii de ni mu séddalee tey yàlla taxul. Da koy jëw kat, kii de ni mu séddalee tey yàlla taxul. Kenn ci xaajiroone ne ko yaa aduwallah la uxbiranna rasulallah bima qult. Mu ne ko cim, noonu yàlla bi, li nga wax danaa ko àgge yonent bi. Daal di koy wax yonent bi. Fahmarra wajhu, yonent bi jaaxle ba xar kanam ba ndeysaan xonq coy. Waaye mu teg ci nag baatam ba ndeysaan, rahmatullahi ala Muusa laqad usiya bi akthara min hada fa sabar. Loolu la ca teg, daf ne yàlla na yërmande yàlla wàcc ca Muusa. Wax nañ ko lu raw li ma waa ji wax tey, mu muñ. Ah, kon nag muñ rek ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Benn bisit muy séddale. Bi mu séddalee jox ñi xañ ñi, jox ñi xañ ñi, am ku jóg ca mbooloo ma ne ko aadil, ne ko sérieux, maandul. Loolu la wax yonent bi. Mu ne ko way xaq, idha lam aadil ana fa man yaadil? Su fekkee li may def dug maandute, maa ngi lay laaj kon lan moo dig maandute? Wax ko ko ci biir mbooloo ma ba noppi jëlati kàddoom nga, rahimallahu axi Muusa usiya bi akthar min haza fa sabar. Mu ne yàlla na yàlla yërëm Muusa sama mbokk ma, wax nañ ko lu raw lii ma waa ji wax tey, waaye teewul dafa muñ. Mbokk yi, yàlla buñ teg boroom xam-xam yi wala kilifa yi wala ustaas yi wala ilimaan yi wala sëriñu daar yi wala dongay daar yi wala yaayi daar yi, buñ teg kenn ci ñi ci seenu der lenn. Sunu mbokk Cheikh Awa Balla Gueye nee na deri boroom xam-xam yi dafa ànd ak tooke. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.